Waaw.
Da doon dóor Reug Reug mu daanu. Makan moom ku war a jug si boppam la. Makan su bëggee combat bu mu taxawal mu sotti, il faut que mu jug si boppam.
Na jug ci boppam.
Dañ kaa laal si gàllaaj bu ñu kuk.
Combat Ada Fass ak Liss Ndiago, naka la ko sëñ Mara Fall gisee?
Ada Fass mooy daan. Zarko dañ kaa xaftal xaftal boo xamante ni si boppam.
La ilaha.
Moo waral muy tëb di daan lii mu def yëpp tey ko waaye.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk yi ñuy seetaan à travers suñu différentes plateformes, ñoo ngi leen nuyu ci fañ leen daan nuyoo bi, la chaîne leader Actu People. Comme ni ñu ko faral di defee rek, di leen toppal kilifa yi, borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dimbali jàmm Yàlla yi rek moo leen tax a jóg ci wàllum faj ak ñaan. Yaakaar naa jëmm ji nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo nekkatul ku ñuy présenté ci même réew, muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fall ak docteur Serigne Mara, di ki nga xamante ni bi heure bu génnee loxo dal gémmiñ, comme ni ma koy waxee. Serigne Mara toll fi nga xamante ni bi ci dëkk bi ñëpp dañ koy bàyyi xel jamono ji may wax ak yow. Fépp fu waay toll, bu Serigne Mara génnee da nga koy bàyyi xel, ndax ay révélation yu ama am solo yoo xam ne mu ngi koy def, nit ñi di ci teg seen bët. Serigne Mara fan yi dafa nekkoon ci nag li nga xamante ne moom mooy xalwatu. Serigne Mara génn na, war a toj li nga xam ne moom moo fi passé ak li war a ñëw. Serigne Mara, face to face Eumeu Sène Franc jàll na. Face to face Ada Fass Liss Ndiago jàll na. Zarko, yaa ngi dégg combat mook Sa Thiès mu ngay tax suuf. Reug Reug dugal na médical fële ca CNG pour combat mook Boy Niang. Te am na la ma waxoon. Ñëwoon naa fi ne am na combat bu mag bu ñuy séentu. Yaakaar dina am ñu dem ba combat ba jege si dootul amati. Serigne Mara, nga ne ma woon am na bâtiment bu mag buy daanu ci dëkk bi, nit ñi teg seen bët. Ba ma ñëwee dëkkaat la sama micro, nga ne ma am na yeneen yu des. Barki dem mooy njaay ca Touba, ñu gis fa beneen bâtiment bu mag a mag a mag boo xam ne daanu na. Serigne Mara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi seetaan, ñu soog a dugg ci waxtaan yi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu santaate Yàlla, julli si Muhammad, di naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah. Yaa sataaru, yaa wahaabu, yaa maliku, yaa xudduusu, yaa muxni, yaa mutafaddilu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Muhammad, di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke docteur.
Dëgg la.
Di ñaan réewu Sénégal gii yàlla na am jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di nga ñaan sa site bii yàlla na yëg si doore rasulillahi.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Sëñ Mara, fi ma koy commencé mooy mbirum jàpp gi. Jamono ji ñu ci jàppee Farba Ngom, ñëwoon naa nga ne ma des na ñu bëree bëri bëri ñoo xamante ne bi war nañ leen jàpp. Defe naa jàpp yaa ngay continuer. Ba barki de mooy Njaay, ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye, teg nañ ko loxo. Sëñ Mara, ak gis-gis bi, chaque jour loolu laay wax, borom gis-gis bu leer bi.
Waaw, lépp lu am, nee naa la ba tey Yàlla ko amal.
Dëgg la.
Ma taxaw ne la jamono ji si boppam, njub war na képp koo xamante ni jullit nga.
Dëgg la.
Newoon naa la lépp lu lëndëm dina leer ji ëllëg ci askanu Sénégal.
Waaye dëgg
Jàpp yi, yéen di ngeen yaakaar ni bëri na, waaye bëreegul de.
Bëreegul.
Am na ñoo xamante ni diñ leen jàpp jàpp ba ñuy taxaw di yenu seeni loxo di yuuxu naan sonn nañ seen alal yu ñu audité.
Allahu akbar.
Jamono jii lu nëbbu moo ëpp fuuf lu feeñ.
Allahu akbar.
Macky Sall yóbbu na si askanu Sénégal tooxi doona boo xamante ni ba tey jii Sénégal ñu ngi koy jooy, noppeegum ñu.
La ilaha illallah.
Waaye Diomaye ak Sonko mii, lépp lu lëndëm, nee naa la ba tey dinañ ko leeral.
Dina leer.
Waaw.
Sëñ Mara, barki dem moo fi jógee, fekk Wally Seck amoon ay problème yu métti métti yoo xamante ne bi ñu ngi ko doon tudd ci wàllum yoon. Moom ñëw fi nga ne ma Wally Seck jamono ji da defaraat toogaayam. Ma yëg ci sama li nga xam ne moom mooy sama yëg-yëg ne bokk nga ci ñi nga xamante ne bii duggaloon nga xalwatu Wally Seck. Sëriñ Mara, coow la dafa mel ni fay na. Sëriñ Mara ay lool ci fay coow.
Waaw, fay coow, nee naa la boo ko bëggee liggéey, da ngay jël bopp béy bu ñuul.
Dëgg la.
Bind xaatim bi, jël turu waa ji, adopté ko, dagg xaatim bi siifu pa siifu, jël ko dugal ko si biir gi béy jëm gémmiñu béy bu ñuul bi, suul ko si tefesu géej, ngay wéddu Tarzan bi.
La ilaha.
Coow loolu muy rëy rëy day fay.
Allahu akbar.
Nee naa la ba tàyyi, ñaan Yàlla ànd ak caaxaan.
Dëgg la.
Te képp koy ñaan Yàlla, saxal si njub.
Dëgg la.
Wally Seck si boppam, ñenn ñi de nee nañ ko woon gis nañ mu dugg si ay xat-xat. Man mi ñu ko waxoon bokk naa si.
Dëgg la.
Waaye nag baatin ak bëtu ne mënut a doon benn.
Wallaay dëgg la.
Te pour Yàlla mën na lijjanti lu ne si kaw suuf.
Ci sëñ Mara, chaque jour nga ne ma baatin ak bët mel du benn.
Nee naa la woon fee émission bee ñu génn, ma ne la Wally Seck mun na jéng waaye du musa daan.
Wallaay dëgg la.
Waxoon naa ko, waxuma ko.
Say wax la, say wax la.
Waaye nag ay mbokkam gis nañ ma si suuf. Am na lu ñu jëflantee man yoo xam ne mbirum biir la.
Dëgg la.
Dugg naa xaludu, ñaan naa Yàlla, Yàlla am na lu mu si wàññi, waaye nag nekkagum lépp, sa wax day leer.
Wàññeegul lépp.
Wàññeegum lépp.
Dëgg la.
Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ndam li, Yàlla na mbir mi sedd guy.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci kattanu Seydina Mohamed.
Dëgg la, sëñ Mara.
Waaw.
Sëñ Mara, ci noonu laay duggee ci li nga xam ne moom mooy wàllum seet. Ndax li may wax rek, sëñ Mara Fall bu sëñ Fallu docteur, léegi romb na seet, dafay gis. Comme ni ñu ko tuddee, borom gis-gis bu leer bi. Fii toog fii di gis lu sore sore loo xam ne ñëwagul. Ñun ñëpp teg ci seen bët. Sëñ Mara ak seet.
Lépp lu am Yàlla la.
Dëgg la.
Ñee naa la seet bu may seetee nii, jafe na doomu aadama di ko seetee, muy morso bu xonk.
Allahu akbar.
Wala kurus wala kaami Alxuraan wala rambi.
Dëgg la.
Rambi mu nekk 16 bunt, bunt bu ne ak noo koy duggee, siifu nit ki noo koy adapté ak nooy indee turu nit ki ak nooy indee rawaana ak nooy indee xuddaamam.
Allahu akbar.
Nee naa la ñaan Yàlla. Balaa nga kaa def, seetaloon nit ki bu waaj a gis si xaar nga defa ko gis si xaar.
Dëgg la.
Ñaan du caaxaan.
Du caaxaan de.
Seet gisuma ni nit dàq na ma ko jamono jii may waxee ak yow.
La ilaha illallah.
Damay gis-gis bu wér. Askanu Sénégal ñoo ma ko bàkkee, nekkul sama jëmm.
Walaay dëgg la.
Nekkatu lu may wax si man.
Walaay dëgg la.
Doomu aadama yi ñoo ma ko waxal. Ku ma seetal sama seetu ramde bii wala moso bu xonk boo kurus bi, di nga téye sa gémmiñ wala sax nga ne ma kii du nit.
Dëgg la.
Sëñ bi.
Walaay dëgg la.
Ba wut xam-xam jotee, nee naa la ba tey dama kaa wut. Ñaanantuwuma, seetantuwuma.
Dëgg la.
Damaa toog si gis bu wér.
Waaye dëgg la.
Yow ma yëfu gone.
Yoroo yëfu gone.
Wallaay yow ma yëfu gone.
Sëñ Mara, foofu laay duggee ci combat bu mag diggante Sa Thiès ak Zarko. Combat bi mu ngay tax suuf, sëñ Mara. Zarko am na ay sanctions yoo xamante ni bii ginnaaw bi mu demee fële ci élément waa CNG teg nañ ko ci kawam. Combat Zarko ak Sa Thiès, sëñ Mara, naka ko gisee?
Combat boobu si boppam, combat fitna la. Combat la boo xamante ni si boppam, mbir ma dañ kaa xaftal muy Zarko.
Laa ilaaha illallaah, dañ ko xabtal.
Zarko dañ kaa xaftal xaftal boo xamante ni si boppam.
Laa ilaaha
Moo waral muy tëb di daal lii mu def yëpp tey ko, waaye nañ ko jéggal.
Allahu akbar.
Waaye dama ne nga Sa Thiès, même bu dul loolu, Sa Thiès si boppam na gën a vigilant si boppam.
Laa ilaaha illallaah, na gën a vigilant ci boppam.
Sa Thiès na gën a wut ñaanu baat, ñaanu kurus.
Waaw.
Sa Thiès bi muy dugg si ay xat-xat jamono ji metti na torop.
Laa ilaaha illallaah.
Saa yu yaakaaree dara, loolu du antu.
Allahu akbar.
Te loolu baaxul si mbër bu mag.
Baaxul ci mbër bu mag.
Sa Thiès mook Zarko seen combat boobu ba tey jii, ah, xamoon luy xew ji ëllëg de, waaye gisaguma ñu tëggagum ko instant bi, wala boobu bu ñu ko tëggee gisaguma combat boobu dina am.
Allahu akbar.
Gisaguma loolu, xamoon na ko Yàlla def.
Xamoon gisagoo daal.
Puus yi daal, puus yi ñoo bëri trop si combat boobu. Combat boobu li ñu koy dàq di ko dàq dafa bëri trop trop.
Dafa bëri.
Waaw.
Mu ngi noonu, sëñ Mara. Am na beneen combat boo xam ne ñëwoon naa fi laaj la, nga ne ma combat bi combat safara la, combat jihaad la. Diggante ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ak Liss Ndiago. Gis nañ seen face face bu njëkk fële ca 2STV. Ñoom ñaar ñu waxan dafa xët xët loo fa. Sëñ Mara Fall, combat Ada Fass ak Liss Ndiago, naka la ko sëñ Mara Fall gisee?
Ada Fass si boppam, ci moom laa njëkkee, dama ne lii may sumbanteeg ay mbokkam, bu sottee Ada Fass mooy daan.
La ilaha illallah.
Liss Ndiago. Te jamono ji si boppam, Ada Fass moo gën a nekk si combat bi.
Moo gën a nekk ci combat bi.
Mais dama ne lii may sekkanteeg ay mbokkam, bis bu sottee, Ada Fass mooy daan Liss Ndiago.
La ilaha illallah.
Gis naa Liss Ndiago bisu combat ba, ñu naan day dóore, day dóore, waaye gis naa bisu combat ba loxoom sax du jóg.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ci sëñ Mara Fall.
Liss Ndiago.
Waaw.
Buñ ko dugalee fi ñu koy dugalee dëgg, ah, combat boobu si boppam yuuxu ëllëg mën na jóg fi ñu ko foogee, mais Ada Fass.
La ilaha illallah.
Maa ngi lambi show ak ay mbokkam si boppam. Te ay diggante yu ndaw, lijjanti yu ndaw moo des, lu ma sekkarante ñoom mu sotti, mais dama ne su ma si dugalee sama loxo, Ada Fass mooy daan Liss Ndiago ci màggum Yàlla.
Allahu akbar. Ci sëñ Mara Fall.
Waaw.
Bu sëñ Fall docteur. Ci loolu laa bëgg ñu duggee ci li nga xamante ni moom mooy wàllum kaaraange. Ma gis fi ndomba goo xamante ni bii ndomba gu jéggi dayoo goo xamante ni bii sëñ Mara mu ngi koy joxe jamono jii. Muy ndomba kaaraange goo xam ne daf maa Dafa ànd ak noot.
Dafa ànd ak noot. Nootu tubaab.
Nootu tubaab.
Yéen nekk ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew bëgg tubaab.
Allahu akbar.
Lii nga may tëjal.
Sëñ Mara
Bu ñu ko tëjee nii, mu féete sa ginnaaw, lii mooy nekk si kanam.
La ilaha illallah.
Tuuru tubaab bi nga si ak tuuru waa ji.
Allahu akbar.
Loo ko wax mu wax ko, waaye si kaw ñu jàppale tuuru Yàlla def ko tasxiir wëdd ko.
La ilaha illallah.
Nee naa la xam-xam soriwut, dafa làqu.
Walaay dafa làqu.
Te lii day dox si kaaraange. Góor bu dee jigéen la, dañ la koy defal fas pocket.
Pocket.
Nga teg ko sa ndigg, nit du mën a liggéey ba jàpp la.
La ilaha.
Man maa ko wax lii.
Allahu akbar.
Bu dee nag góor, dañ la koy defal nomba comme nii. Nee naa la noot dama see yor ay secret yoo xamante ni si boppam nekkul ay mbirum gone.
Allahu akbar.
Waaw, ñu jàll si leneen.
La ilaha illallah. Sëñ Mara Fall bu sëñ Fall docteur. Moo noonu numéro téléphone sëñ Mara Fall moo nekk noonu ci écran bi affiché. Képp koo xamante ne bii yittewoo nga sëriñ Mara Fall, comme ni nga ko waxee. Moom ba kaaraange yi, yaakaar naa jamono ji Réew mi ci ay xat-xat yu méttee métti ci la jamono nit ñi toll. Ndomba yi am na solo lool. Jokkoo leen Serigne Mara, numéro baa ngi noonu ci écran bi, mooy 76 357 12 50 wala 70 876 72 37. Serigne Mara, fi ma bëgg ñu dugg mooy combat Reug Reug ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Combat bi indi coow li. Combat bi Sénégal yëpp na Serigne Mara Fall nan lay gisee ak gis-gis bi nan la demee. Serigne Mara toog fii ne am na combat bu mag bu ñu nit ñi ñu waajal. Combat boobu dañ koy toxal. Léegi nag dugal na, dugal nañ combat, dugal na li nga xamante ne moom mooy certificat médical sa CNG pour ñu annuler boobu combat.
Dama ne woon ci boppam. Combat bu mag, gars yi di ko xaar.
Waaw.
Combat ba di yàqu.
Combat ba di yàqu.
Loolu wax naa ko, wax ma ko woon.
Wallaay sax danaa ko dugal ba ñëpp gis ko. VAR bi day jàll.
Maanaam nee naa ko ba tàyyi.
Sëñ Mara, xaaral may ma ma jàllale loolu nga dellusiwaat. Mbokk yi, aca lii la sëriñ Mara Fall waxoon, ñu dikkaat.
Gis naa askanu Sénégal, bind leen lii ma leen wax, dama ne.
La ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, sëñ Mara ngay waxati.
Ñaari mbër yi mag, combat ba dem bay waaj a taxaw, keneen ki di déclarer lu mel ne comme genre blessure, combat ba ñu koy aj. Bindal.
La ilaha illallah, sëñ Mara Fall ngay waxati. Jërëjëf sëñ Mara, say waxam ngoog.
Nee naa ba tàyyi. Lu may dee may wax nit ki dafa dëkk ak man, toog sama wet.
Allahu akbar.
Lu tax su may wax naan lu wér laa téye, dafa am lu tax may wax.
Allahu akbar.
Dama ne woon combat bu mag, gars yi di ko xaar, mu yàqu.
Walaay dëgg la.
Waaye desaat na.
Desaat na.
Ay waay, promoteur yi nañ nekk seen bis yi.
La ilaha illallah.
Wut kaaraange.
Promoteur yi.
Si boppam.
Dëgg la.
Sinon combat yu mag yi yëpp, mbir mu si jekku da nga koy puus.
Dëgg la.
Man maa ko wax lii.
Sëñ Mara, foofu laa bëgg ñu wax ci promoteur bi nga xam ne moom moo tëgg combat Reug Reug ak Boy Niang. Yaakaar naa su ma juumul.
Muy Makan.
Ñetteelu yoon a ngi nii, waaw, muy Makan. Ñetteelu yoon a ngi nii ay combat am di am ay jafe-jafe. Nga am loo ma wax ci suuf, ma ne la nag loolu am foog nga wax ko ci antenne bi mu ñun ñëpp.
Makan si boppam, Makan moom ku war a jug si boppam la. Man ndeysaan, ngeen baal ma. Waajuram ba.
Dëgg la.
Cet bu ko toppoon moo walli yaan si doomam ba.
La ilaha illallah.
Mooy Makan. Te fii may waxee ak yow nii si boppam, Makan wet yi dafay metti.
Day metti.
Te jamono ji dafa tëju.
La ilaha illallah.
Wallahi azim, bu dee day waxal Yàlla dëgg, su déggul loolu lii dina xam ne mu wax moo nekk si moom.
La ilaha illallah.
Makan su duggee combat bu mu taxawal mu sotti, il faut que mu jug si boppam.
Nga jug ci boppam.
Dañ kaa laal si gàllaaj bu ñu kuk.
La ilaha illallah.
Moom Makan, ngeen baal ma nag.
Allahu akbar.
Su bëggee daan combat bi ñu tëgg muy antu, na ñag boppam.
La ilaha illallah.
Ndax rawaana arène nationale ba jubloo gum ko de.
Jubloogu ko.
Jubloo gum ko. Mais mi ngi forcé, waaye jamono ji buntam tëju na. Moom Makan si boppam.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Acca, mu ngi noonu. Kon képp koo xamante ne bi jege nga ki nga xam ne moom mooy Makan, jokkool ak Serigne Mara Fall, moom mi nga xamante ne bii mooy borom gis-gis bu leer bi. Li mu wax dégg ngeen ko bu baax. Jokkoo nag Serigne Mara Fall, mu tijji bunt yi mu leer nañ. Sëñ Mara, bëgg naa ñu wax ci wàllum kayit, ndax jamono ji, comme ni ma ko waxee, moodu moodu yi bëgg bëri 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 bëgg nañ kayit, kayit jafe leen. Serigne Mara ay lool ci ñaan wàllum kayit.
Kayit ci boppam, nee woon naa nga dama ngay jàpp turu Yàlla, bu waajee une semaine ma def ko, su waajee weer ma def ko, su waajee 3 weer ma def ko. Génnee la sa saraxu rawaan.
La ilaha illallah.
Duggal la xalootu, wakkiirlu si Yàlla.
Allahu akbar.
Ay jaami xeebu nañ, Yàllaay maye. Mais dama ne la, képp ku may jëflante si wàllum këyit, am na ñoo xamante ne jot nañ, am na ñoo xam ne maa ngi seen ñoom.
Dëgg la.
Te si kàttanu Yàlla seen mbir dina sotti. Maa ko wax.
Day dëgg la.
Gisuma ku ma dàkk ñaan si wàllum këyit jamono ji.
La ilaha illallah.
Na damaa xam ni saraxu rawaanu nit, xam ni ñuy wàcce siifru biddiw, xam ni ñuy wàccee rawaan.
Allahu akbar.
Waaw.
La ilaha illallah.
Xam ni ñuy liggéeyee turu Yàlla. Kon man, képp ku nekk si jafe-jafe si wàllum këyit, bu ñu jëflante, si kàttanu Yàlla di nga jot say këyit.
Allahu akbar.
Waaye si kaw Yàlla ànd si nag.
Ci kaw Yàlla ànd.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Mara, combat bu mag beneen bi, diggante Reug Reug ak ki nga diggante ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène ak Franc. Combat bi bëri woon na coow. Fesu fesu bëri na coow. Boobu yaa fekk na yaa ngi ci xalwatu gi. Reug Reug.
Pour ma teg la fu leer.
Waaw.
Bii moom du ma junj.
Loo junj?
Si digg bi laa jaar.
La ilaha illallah.
Fu mu neex ma nga yëngal sa kurus pour jéem a tëj sama gémmiñ, waaye bii du antu.
De sëñ Mara, sëñ Mara, sëñ Mara, ñaan naa la ko, ñaan naa la ko comme ni ma la ko ñaanee woon.
Dama ne.
Junjal, junjal ma rek, ñaan naa la loolu comme ni ma la ko ñaanee.
Dama ne kuy daan.
Waaw.
Dinaa la may loolu, mais soo bàyyi damay wax si digg bi.
Dëgg la, naan man maa la ñaan boobu, maa la ko ñaan.
Dama ne kuy daan, kuy daan, ku gàtt lay doon. Te su feccee mu neex, su doxee mu neex.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Te jëll ba Te jëll ba si côté saako yi lay doon.
Ci junj doy na borom xel.
La ilaha illa.
Boobu ngemb bu weex gii may gis. Boobu ngemb bu weex gii.
Dëgg la.
Boo motul dëgg mun na yóbbu ji ndam la.
La ilaha illallah.
Te ku mun a fecc la. Te neexee reetaan teg si.
Bu feccee gaa yi kontaan.
Koo koy daan.
Su bëree gaa yi kontaan.
Waaye tey nga bàyyi ma wax.
Bul wax sëñ Mara, ñaan naa la loolu.
Tey nga bàyyi ma wax.
Man Dëgg la.
maa jamono ji si boppam. Dañu bëgg kuy wane lu leer.
Walaay dëgg la, maa la ko ñaan.
Waaye nag lu ma jot a wax dal na xel askanu Sénégal.
Dëgg la. Junj doy na borom xel.
Mais waa kër ñoom mu Eumeu Sène. Ah, gis naa daal ñu toog si chaise. Mbooloo wër leen.
Dëgg la.
Mbooloo ma taxaw di sikkar turu Yàlla.
La ilaha illallah.
Wallahi azim.
Allahu akbar.
Te loolu si boppam, bu dee ñi nga xam dañu yëngu si wàllu baatin bu leer, loolu mbégte la de.
Allahu akbar.
Wallahi azim.
Allahu akbar.
Neewoon naa la Eumeu Sène, ay ñu mun ñaan ñu ko téye turu Yàlla bu wér.
La ilaha illallah.
Te Eumeu Sène jamono jii ñu ngi def ñaan ci yaramam. Waaye Eumeu Sène fu mu nekk leer na, waaye ñu jàll si leen. Waaw, fu mu nekk leer na.
Jërëjëf sëñ Mara. Borom gis-gis bu leer bi, comme ni ñu koy waxee. Sëñ Mara, dafa am loo xamante ne bii bëgg naa yokk ko ci waxtaane, ndax waxoon nga ko fi. Ñëwoon naa fi nga wax ma ne ma gis nga bâtiment bu mag a mag a mag buy daanu wala buy tàq. Ñu gis bâtiment ba daanu. Ma ñëwaat fi nga ne ma desaat na.
Beneen.
Barki Dembo Njaay gis nañ bâtiment bu mag fële ca Touba.
Waaye léegi téemaa noppi, téemaa noppi bañ di wax.
Gis-gis bi laa bëgg a laaj sëñ Mara, lan moo koy wax?
Rawaan moo may déey may wax nit ki. Rawaan wallahi moo may déey may wax. Billahi wallahi wa taala.
La ilaha illallah.
Rawxaan ya dama kaa liggéey ba turu Yàlla ba bët.
Allahu akbar.
Rawxaan dafa mel ni jëmmu malaaka. Tey saa mu mel ne comme genre neige. Taxaw wax loolu mu ngay wax dem.
La ilaha illallah.
Su nit da war a ñëw seew, mu ne nit dina ñëw seew, mi ngi tudd diw, mi ngi tudd diw, aajo sàngam, aajo sàngam, su paree mu dem yoonam, kooku dugg si.
La ilaha illallah.
Ñu liggéey si turu Yàlla, suñu déggee dinañ xam lu ma wax dëgg la.
Walaay dëgg la.
Maa ne la woon bâtiment bu mag gis naa mu daanu. Nga ñëw defal ma vaar, tegaat ma fii, ma ne la desaat na yeneen.
Walaay say wax la de.
Waaye tey maa ngay waxaat ne la bind ngeen lii may waxaat.
La ilaha illallah, mooy lan sëñ Mara?
Bismillahi naasi rabbi nuuhin rabbi Ibrahima seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam takk na ko. Gis naa xale bu ndaw boo xamante ni ci boppam jigéen la, xees pecc, doon ànd ak mbërub làmb.
La ilaha illallah.
Ñu naan ko jàpp nañ ko ak jàpp ñu ko, mbir mi soo ko toppee bi si biir mu doon dëgg maram naa. Na gën a vigilant si boppam, xool bu baax ñu muy àndal, sinon
La ilaha illallah.
mën nañ kaa dóor ay peine yoo xamante ni ëllëg ay mbokkam dinañ seen doom di jooy.
Cey sëñ Mara.
Maram naar su juxul si boppam dëgg, mën na tëdd 2 at.
La ilaha.
Wala sax 3 at.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndax xam nga lu ko waral?
Lu ko waral sëñ
Dañ koo jox xaatim boo xam ne dafa damm.
La ilaha illallah.
Te tey damay dugg sax tuuti ci xaatimu Suleymaan.
Foofu laa bëggoon ñu dugg sëñ Mara. Xaatim bi dama fay gis lu yéeme, lu jéggi doye loo xamante ne bii.
Xaatim Suleymaan bii si boppam, dama koy wane ni ku mu neex na photocopie.
Dëgg la.
Boo photocopie du tax nga xam.
Dëgg la.
Ndax bis bu nekk ak noo boo bind xaatim ak noo ko war a duggee. Waaye nag nga ñëw dagg tracé xaatim, dagg ko, dugal chiffre yi, mën ngaa tëj nit ki su ko sangoo. Wala nga dugal ko si ay fitna.
Walaay dëgg la.
Mariam Naar dañ kaa jox xaatim boo xam dafa damm, moo waral tey jii mu nekk si ay xat-xatu jamono.
Dëgg la.
Xaatimu Suleymaan bii dama koy maye si yenn sëriñ yi.
Allahu akbar.
Képp ko xam da ngaa tëju, da nga koy bind 100. Ni nga koy bindee 100.
100 yoon ngay bind.
Dog boole kaag ndoxu sam-sam ak parfum bu ñu naan Aïcha, ak parfum bu naan yaawa Duudu, ak parfum bu naan yaawa tiif.
La ilaha
Nga boole kaa ndoxu géej ak teen ak suuf ak ndoxu pompe, mu sangoo ko 8 fan.
Boobu daal yaa ko may sa mbokk si.
Kooku lu muy tëju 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 si màggum rasulillahi dina ubbeeku, waaye nag si kaw Yàlla ànd si.
La ilaha illallah.
Nee naa ba tàyyi nit ki lépp looy wax da nga siy jiital Yàlla, Yàlla njëkk, Yàlla mujj.
Walaay dëgg la.
Gis naa.
Allahu akbar, sëriñ Mara ngay defati ay révélation de.
Ki nga xamante ni si boppam doon na jaay xar di werante nit ba jamante dafa am. Bind leen lii ma leen wax si tabaski bi.
Allahu akbar.
Ku mën a wut caméra surveillance na nga ko wut. Ay def ko tu ñaaw téef dinañ dugg di attaquer nit ñi seen biir kër yi.
La ilaha illallah.
Agression yi mel ni tuur léeg màlli.
Allahu akbar.
Nit ki di jug di xëy fajar di liggéey, ñu koy jam mu ñàkk bakkanam. Bind leen.
La ilaha illallah.
Nawet bii gis naa taw boo xamante ni su tawee Ndakaaru doyoo sëkk.
Allahu akbar, sëriñ Mara Fall.
Xale yu ndaw Ñu leen di sàcc, waxati naa, dinaa waxaat si loolu.
La ilaha illallah.
Dama koy hésité ba léegi. Nañu téye seen doom yi, sàcc xale yi dina tàmbaliwaat. Waaye feewu at bii, mag ñi ñoo si ëpp ñu siy faatu.
Sëñ Mara Fall waxati na.
Wallahi azim.
La ilaha.
Feewu at bii, su at bi demee ba teew ba xaaj bay waaj a jeex, mag ñi ñooy ëpp ñu siy faatu, surtout nitu diine yi.
Allahu akbar.
Gis naa ki nga xamante ni si boppam ñu naan bere siiw naa bere siiwut, mu jël combat boobu, combat boobu di yàqu. Xanaa xamoo leen.
La ilaha illallah, muy lan?
Boy Niang.
Waaw.
Jamono jii ma doon, jamono boobu su combat ba taxawoon, da doon doo Reug Reug mu daanu.
La ilaha illallah.
Moo jekk woon ndam la, maa la wax li tey.
Allahu akbar.
Mais dama ne gis naa ki nga xamante ni si boppam da nekkoon si nguur gee.
Waaw.
Ñu koy woo di ko audité, bu nangu alalam ba pare dinañ ko tëj kaso.
La ilaha illallah, sëñ Mara ngay defati révélation.
Gis naa Wally Seck, ñu duggoon di ko tuumaal, bëggoon kaa tëj. Mu dem ba jëmmi jamono mbir mi di sedd guy ci ñaanu baatin fay coow la.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Gis naa jigéen ju ëmb am doom sànni ko.
Ci sëñ Mara Fall.
Gars yi di ko capturé, gars yi di ko yóbbu ba jàpp ko.
La ilaha.
Muy nekkaat lu leer nañ si bëtu Sénégal.
Allahu akbar, sëñ Mara Fall.
Ay waay, bii ma koy tëjee nag, ngeen baal ma, nit ki nga xamante ni kilifa gu mag muy faatu, faatu boo xam ne su teroo askanu Sénégal dinañ jooyaat.
Allahu akbar.
Ci wàccaay Tabaski bi.
Allahu akbar, sëriñ Mara Fall.
Gisaat naa lu mel ni comme genre tàkk-tàkk.
La ilaha.
Waaw, comme genre tàkk-tàkk côté Dakar.
La ilaha.
Ngeen baalati ma.
Allahu akbar, sëriñ.
Ngi jëm yaa rasulillahi.
La ilaha illa.
Waaye maa ngi ñaan réew mi, yaa na ñëpp am jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Si doore rasulillahi.
Amin ya rabbal alamin.
Jigéen ñi nañ leen jàppale ngi jëm Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Nee naa ba tey, jigéen ju bàyyi ndeyam bàyyi bàyyam ñëw si yow, jëm kaa suturaa jàppale ko.
Dëgg la.
Waaye jigéen ñi tamit, sa jëkkër bu demee wuti am lu mu am, jëm ko see toggal.
Dëgg la.
Ndax sëy yombut.
Walaay dëgg la.
Nañu yërmante di dimbalante. Waaye Macky Sall jamono ji Jomaay su buggee nguuram gi neex, dëgg dëgg neex, ñu nekk si hôpitaux yi na fa sàkk ay sarax.
Waaw. Ay sarax ci hôpital yi. La ilaha illa.
Nguur gi neex na ba pare, mais tamit na sàkk ay sarax ci hôpitaux yi.
Ci hôpitaux yi.
Dimbali néew di doole. Waaye réew mi de, tëdd naa ba guddi suy boo woon ma si loo xamante nii si boppam, ah, bis bu ñëwee, réewu Sénégal dina ne dina dàq France.
Ah waaye amin waay, sëñ Mara, amin waay.
Waaye si kaw Monument ba jug fu mu ne.
Amin waay sëñ. Monument ba.
Jug fu mu nekk.
La ilaha illallah.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Kàttanu Seydina Mohamed.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur. Kontaan la bu baax a baax a baax sëñ bi, di la ñaanal jàmm, di sàkku yi it nga ñuy ñaanal, ndax sa ñaan am na solo lool. Ñu ziyaarawaat bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy suñu sëriñ bi, sëriñ Fall docteur, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yokku leeram bu baax a baax a baax. Ay ca mbokk yi, wee leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.